Ci mbindum sëriñ bi booy xool day mel ne ci ñeenti anam la doon liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy topp sunnaam ak tasaare diine ji, jàngale ko ba mu àgg ci ñëpp, ak itam di ko tagg, sax ci di ko tagg, ak itam di julli ci moom waxtu ne salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maati say. Gis nañ itam jëmmi liggéey boobu muy liggéeyal yonente bi, day wax ne dara taxul lu may bëgg Rasulullah rek, dëkku ci leneen, bëggul ay maqaama wala daraja wala leneen lu may ngir gërëmloo jëmmi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daani li ixdaami nabi xubbu daatihi. Moo tax it lépp lu laal ci yonente bi rek noonu la ko bëggee woon. Alquranul karim bi nga xam ne ci yonente bi la wàcc, gis nañ ne noonu la ko bëggee woon. Da wax ne kitaabu rasulillahi wirdi waraaxati, ci la ab noflaayam nekkoon, ndax lim jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee xadis yonente bi itam noonu la ko bëggee woon. Dara wax ne xadis yonente bi, dara wax ne mooy delluwaayam, mooy ay xam-xamam, mooy léppam. Loolu wax na ci lu bare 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 bare. Njabootu yonente bi, alu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, noonu leen bëggee woon. Jullit ñi itam noonu leen bëggee woon, xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bëggee woon. Bisu gàmmu bi itam noonu la ko fonke woon, ngir ne ndax ci la yonente bi feeñ, ndax dara wax ne bis boobu sax moo gën a màgg ci bis yëpp. Maanaam shahru rasulillahi bahjatu shuhur la daa wax, mooy taaru weer yi, ndax ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Mi ngoog noonu la fonke woon saxaaba yi, ndax li ñu àndoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu itam la defoon ci mboolem loo xam ne rek taq na ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mën nañoo gàttal foofu bañ jël si waat.
Jërëjëf, jërëjëf, tabaarkalla sëriñ Ahmadou, macha allah. Xamle bi leer na lool, donte tënk nañ la, waaye li nga wax rek ab junj la ci la ca des, ci ne sëriñ bi lu ñu fu ñuy natt mën nañ ne mooy alxuraan rek, lépp lu alxuraan daa nett li ci gaañu baax ñi, sëriñ bi làmboo woon na ko. Kon bu ñu xoolee alxuraan rek mooy gis nañ sëriñ bi. Lii nga daane lay wax ci it muy lu am solo, muy sëriñ bi ak fi mu àggoon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nga ci leeral yaatu na lool. Kon dañuy jàll ci oustaz sëñ Mbàkke Abdourahmane. Sëriñ bi, sëñ bu baax bi sëñ Ahmadu nettali nag ak fi mu jaar fépp, xam nañu ne bi mu jógee di boroom xam-xam, nekk ci waajuram di ko jàppale, daa taalif, daa jàngale, ba waajuram jóge fi mu wéy ci noonu, balaa def léeg-léeg sax mu junju ñim nekkal ne leen lii ma nekkee de lu am solo la, mooy doomi soxna ju jàng ba mën a jàngalewaat, waaye am na leneen lu ko ëpp solo. Buñ ko waxee lu mu doon, mu ne leen lay tax ba xalima ngay bind ci lawxul mahfuz, buy bind nga di ko mën a dégg, loola la koy maye moo ëpp solo lii. Ba niñ ko bettee moom sëriñ bi nag jox ko ndigal ci mu woote, mu xëy xëy ñu ne ko rabbi asxaabaka bil himma, ne ko gaañ yi nga àndal nag bul yemati ci jàngale rek, bis ni ki tey am nga ndigalul woote. Woote boobu nag moom lañ bëgg nga dikkal ñu ci anam gu tënku, ci xamal ñu woote boobu mooy lan dëgg-dëgg ak kañ la ko sëriñ bi wooteeg lu tax mu woote ko. Bismillah.
Ok, jërëjëf sëriñ Mamor, ñu ngi sant bu baax ci di jataay bi, rafetlu kàddu yi sëriñ Ahmadou ubbee, wane ñu sëñ bi ci anam gu gàtt waaye gu leer, goo xam ne mën naa jariñ ku ne. Kon ku yàlla waajal la ci wet yépp mu doon li mu doon. Noonu ko waxee nag, ci daara la soso, ni ko sëñ Ahmadou leere, nekk ci di liggéey ba bis jot mu am ndigal, ñu ne ko bul yamati ci am njàngale, waaye na nga yar nit ñi ci himma. Mu am ndigalul kon woo nit ñi ci delloosi lislaam ci nam gën a mate, nam gën a rafete. Kon woote la boo xam ne woote bi lislaam la, amu ci lenn lu génn diine yàlla ji nga xam ne moom la ne mooy diine. Ba mu ko wàccee ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, diine dootu wàcc. Lu yàlla di nangulati ab jaam lu nit ci lay jaar. Diine jooju la sëriñ bi ñëwoon, ndigalul yeesal ko la amoon, ndigalul yeesal diine jooju. Diinun siwa islaamihi la yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu. Kon mu mel ne fa yonent ya, ndax ku mës a ñëw woote ci lislaam lañ doon woote, boolem diine yi jiitu woon it diine lislaam la woon. Yonent yàlla Muhammad nag moo ñëw boole matal mottali lépp. Ba mu fi bàyyikoo nag ay borom xam-xam, ay nit ñu baax ñoo koy wuutu. Saxaaba yi wuutu nañ ko fi, awliya yi ba mag si sëriñ bi mu am ndigalul nag wuutu ñooñe ñëpp.
Ci jël diine ji leeral ko, tas ko, àggale ko ci ñëpp. Kon woote bi lislaam la boo xam ne mi ngi ko wéeroon ci dundal sunna, ndax lislaam ku ko woote te woote woo sunna du dem. Jaare ko ci tasawuf mi nga xam ne nag day sellal ay jëf ba lu waaye def ci lu baax Yàlla nangu ko. Dañoo xam ne ab daawa la boo xam ne islaamiya la, sunniya la, suufiya, waaye nag bu matalee jaamia boo xam dafa mel ne li tasaaroo woon ci kër yu baax yi moom lañ ko jox ndigalul mu dajale ko. Li tasaaroo woon ci kër yu baax yi, kër yi ne ci yu baax yi ne woon ci kër yi la dajale, ngir nag war a nekk kuutaatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf, di doxe na yonent islam doon doxe, waaye di jottali lam doon jottali. Loolu nag ma nga xewe ci Mbàkke Kajoor ci benn 1300 wala 1301, ci wax yi 27 fan ci weeru Ramadan bi tax kilifa yi bëgg ñu fàttaliku ko. La xëy wax ne ku fi am njàng rek indi woon na nga seeti fenn foo ko defee, waaye ku bëgg liñ bëgg nag ànd la ñun. Lu tax loolu mooy sëñ Maamoor xam ne ne jàng taxut a defaru, ni jàng ne ba wanu lef teewut muy def ay safaan. Sëriñ bi nag am ndigalul nit ñi la yonent ay salaam doon daf di jàngal nit ñi Alxuraan, di ko sol ci seeni dënn, waaye di ko def ci seeni cër, ba nit ki bu jëfee ñu xam ne Alxuraan lay jëfe, boo waxee ñu xam ne Alxuraan lay waxee. Ndigal loolu la amoon, bul yamate ci sol nit ñi xam-xam, waaye daf ko ci seeni cër, ba koo gis ci njaboot ay yëngoom yënguy diine lay doon. Ci la waxee nag wax joojee ni ko sëriñ Mat Lamin waxee, wax ne ba mu ko waxee ñu bari ci newoon ci daara ja te xëy na dégg guñ li mu doon wax, dañoo dem ne ñoom jàng leen fenn woon, kon dañuy jàngi. Donte sax ñu bari ci ñoom ginnaaw bi ba mbir yi leer dellusiwaat nañ, ña desoon di ñu néew mu ànd ak ñoom nag tàmbali dund woote bi. Kon Mbàkke Kajoor la xewee, njàpp 1300 la wala 1301, ndax mën na nekk 1300 ci mujj ko, kon weeru koor 27 fan, ba mu demee ba ci 1301 nag mu ànd ak ñoom nag tàmbali liggéey bi dëgg-dëgg yi woote bi, ndax wax na ci ay barab yu bari ne assasine la tàmbali liggéey. Kon mën naa am ñetti weer yooyu moom mooy waajtaay wi ak doon xamal nit ñi lim nekkoon lu mu doon. Bi xarnu bi tàmbalee nag mu tàmbali, ñu bàyyi xel ne boobaak léegi 141 at. Sëriñ bi samp fi ndigalul Yàlla loolu, jëmmalaat lislaam nam na ko lislaam wàcce woon ci yi lislaam am, mooy li mu waxoon ne imaan la ak islaam ak ihsaan. Bu la neexee nga ne tawxiid la ak fiq ak tasawuf. Ñett yooyu mooy diine. Xaaji diine sëriñ bi wax jàngal na ko ba tàyyi, ñett yooyu la. Woote bi nag kon ci ñett yooyu la ko taxawal. Kon anwut lu bees wala diine wala leneen lu mu indi, daa fekk yoon wi fagg fënd am ñu jaaw ñuy jaawale, mu ne leen fii la. Li manqué woon it ci daara ji mu ñëw mottali ko, mooy daara ji xam-xam daan na fi am naam, ñu jàng Alxuraan di ko mokkal, jàng téere yi ba jakku, waaye nag ndax daan nañ ko dund dëgg-dëgg? Naam, am nañu ko doon dund waaye tasaaroo wutoon. Moom nag ndigalam mooy ku génneeti ci daara ji li ne ci dënnam ci Alxuraan ak xam-xam na ne ci ay cëram. Ndigal loolu lañ ko joxoon. Kon mu defar nit, dañ ko santoon sëñ Mamor, sëñ bi mu defar nit ñi ci turu diine. Diine mi nga xam ne moom la Yàlla indi ngir mu defar nit ñi, ndax bépp tëralin bu dul bu diine rek mënta defar nit. Diine rek moo mën a wan nit aw yoon. Ñu ne ko nag diine jooju yóbbu ci nit ñi. Loolu ci ay barab yu bari wax na ko, leeral ko, wax ne allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdalu wara imaami wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan li gayriha lastu amil. Kon wane ne moom lislaam ji Yàlla wàcce woon moom laa ñëw di ko yeesal si. Sunna it laa bëgg a leeral. Kon li may def lépp ci kaw sunna la, ndax dañuy wax ne ku jaamuwut Yàlla ab yéefar la, waaye ku jaamu Yàlla te tegoo ko ci sunna it ab mubtadi nga. Ku jaamu Yàlla boole ci leneen mushrik la. Li ñu sant mooy jaamu Yàlla rek te teg ko ci sunna. Ñett yooyu la fee noonu: jaamu Yàlla rek te teg ko ci sunna, ndax ku jaamuwut Yàlla yéefar la, ku jaamuwut Yàlla rek mushrik la, Ku jaamu Yàlla rek te jaarewoo ko ci sunna si yonente bi mubtadi la, muy topp ko bi daal. Yooyu benn amu ci solo. Sëriñ bi nag ñëw ngir bëgg nit ñi doon ay jullit tigi di jaamu Yàlla rek rek, waaye jaaree ko ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wax ne nazaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu. Sunnaam dong dong, jàng làkku arab xam nañ ne jiital gi li muy jariñ, sunnaam dong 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 laa fi ñëw ngir leeral si ko. Kon loolu mooy li mu doon woote, di woote boo xam ne ni ma ko waxee léegi dafa matale. Woote bu matale la sëñ Maam Mor ci mboolem yi tasaaroo woon ci yu baax la dajale, ci wàllu diine, ci wàllu xam-xam. Kër yi xam-xam yépp nee na samay sëriñ lañ. Ay mati fil fiqhi malikul ali wa shadali wal xanif al hanbali. Ci tariixa mbooleem ñi doon sóob nañ ci yoonu Yàlla ñëpp ay sëriñam lañ. Mashayix yi sayyiduna al jilaani wa shadali maahu tijaani. Téere yu baax yépp ay téereem lañ. Tawaalifa saadaati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami. Kon moom yu baax yi fi newoon la dajale. Ba tax sànq ni ko mbokk yi waxee, lépp lu baax, yoon yu baax yépp ku ñëw ci kër Sëñ Tuubaa fekk ko fi, yoon yu baax yépp. Loolu la sëñ bi doon woote sëñ Maam Mor.
Ok, jërëjëf Oustaz Sëñ Mbàkke, macha allah, am na solo lool. Dañ ko dagg sax, waaye xam naa ne buñ ko bàyyi woon mu gën a kii. Waaye li mu wax lépp rek mi ngi tënku ci ñaari baat yi mu wax, mooy sëriñ bi dafa ñëwoon ngir yeesal diine lislaam rek. Mission bi mu amoon it mooy defar nit ñi ci turu diine. Li mu wax lépp mi ngi tënku rek ci loolu. Bu ñu waxee diine nag, wax nangul ñëpp, wax nangu lépp lu baax, wax sóob nit ñi ci ñu sóobu ci li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote si. Kon docteur Abdou Lahad Sané, xam naa ci yow laay ñëw. Woote bi Oustaz Sëñ Mbàkke wax nag, muy mission bi nga xam ne sëriñ bi moom la amoon ngir ñëw defar nit ñi. Ku am mission bi defar, faaw nga am loo théoriser, maanaam dana am wet goo xam ne ca nga yaxal nag doxin ak gisin bi nga xam ne moom nga fas yéenee sóob ñi nga àndal. Loolu mooy wetu xam-xam gi nga xam ne sëriñ bi bi mu ñëwee it, bi mu wootee woote bi it, dox na ca jéego yu sore sore sore. Kon ci wetu xam-xam googu lañ bëggoon nga dikkal ñu ci sëriñ bi nag, lim liggéey ci xam-xam ci laataa muy wootee woote bi, muy waajtaay wi ak bi mu ko wootee ba noppi. Bismillah.
Alhamdulillah. Ba tey ci wàll woowu mooy li sëñ Mbàkke wax léegi, mooy ni sëñ bi dafa woote, wooteem bi it dafa am ci ay keno yoo xam ni daf caa tegu woon, te mooy alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni indiwu fi dara lu bees, sosul dara, dafa fekk yoon wi bari ay pakkatal, bari ay dégg, mu ñëw raxasaat lépp ba mu delluwaat ci alquran ak ci sunna. Loola nag tax na yoon wi mu xàllaloon boppam mu doon yoon woo xam ni mooy mën a setal yoon wi yonent bi rëddoon, da koo teg ci xam-xam. Xam-xam boobu nag mooy xam-xam yi fi nekkoon rek, di xam-xami lislaam. Ndax dëgg la, xam-xami lislaam bari na, waaye dañu gën a ëppante solo, gën a doonante priorité. Moo tax la yonent bi defoon mu doon priorité ci xam-xam yi, sëñ bi dafa ñëw def loola mu doon priorité ca la am njàngaleem. Xam ni mooy doon support bi jëkk wi nga xam ni wooteem wii di wooteeg yeesal lislaam ca support ba la tegu, te mooy xam-xamu tawxiid. Boroom xam-xam yi ci bi taalif tàmbalee ci li ñu gis ak bët tey, xam ni ci imaam Malik la tàmbalee ci fiq. Boroom xam-xam yi fi jaar, ku fi ne ku fi jaar rek am na ci wàll woo xam ni ci nga gën a màcc, waaye moom defar nit moo ko taxoon a jóg. Moo tax wàll yooyu yépp fu ci nekk mu jël fa la fa gën a am njariñ, tënk ko, def ko mu doon keno yoo xam ni wooteem wa ca la tegu. Mu jiital ci tawxiid. Boo xoolee la mu bind ci tawxiid, daanaka ci xeeti xam-xam yi daanaka moo ci ëpp ci li ñu ci gis, wala sax ci li ñu ci moolagum, ndax toll na ci 11 téere, comme ni ko sunu mbokki daara yi nekk Maroc di ñoom sëñ Mamor dajale ca diiwaan boobu, 11 téere yoo xam ne lépp tawxiid lay jàngale. Ku ko gis mën nga jàpp ni répétition la, te fekk lu ci nekk rek dafa am marxala boo xam ni, étape boo xam ni ci la ko bindoon. Bind ci tawxiid lu bari, lu mel ni Mawaahibul Quddus, xam ni moo ci gën a rëy.
Bind na ko, mu doon téere boo xam ne incha Allah danañ ci ñëw ci ñaareelu tuur bi. Waaye it bindaat lu mel ni Faydul Xaniyul Muxni, xam ni Mawaahibul Quddus boobu toll na ci 650 bayit, ci xamle rek luy pas-pas bi jullit bi war a pas ci digganteem ak boromam ak yi ko boromam sant pour mu fas ko. Ndax pas-pas du pas-pas ci Yàlla rek, dafa am pas-pas ci Yàlla, pas-pas ci yonent bi, pas-pas ci malaaka yi, pas-pas ci téere yi.